Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkëm. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jot liit xabaar yi. Ca ñam ñaajo ca lañ koy daal di doore tey jii ci alxames ji, conseil présidentiel bi nga xam ne ñu ngi ko fay amal ngir gone xam gone yi ngi bëgg daal ñu amum xëy ak nu leen cay tàbbale. Waxtaan wa, njiitu réew mi di président Macky Sall moo ko jiite ca centre ba la ñu duppee Abdou Diouf. Daan ci jokkoo léegi ak Babacar Samb. Ci université ba la ñu duppee Iba Der Thiam ca Thiès, étudiants yi tey ji dañoo xëy sikkumu leen ne daal dañoo bëgg rek itam liggéey bi ñu tàmbaliwaat ko, ndax mbir yi dafay yeex lool. Daañ ci jokkoo léegi. Fii nu toll nii, étudiants yi sax wax nañ dañuy dox suba sax. Wax nañu ne daal itam rek fii nu toll nii daañu ci dikk léegi ak Babacar Ndaw. Bis bi nga xam tam dañ koo jagleel wàllu suuf si, UNESCO ne daal lu ñu war a aar la, lu ñu war a fexe la daal ba alam bi itam bañ a yàqu. 22 fan tey ji ci weer moom lañ ko jagleel ca Ndar. Lu bëree bëri ci suuf si, gars yi dañ ko hakimoo, askan wi jotuñu ca dara. Loolu daañu ci dikk léegi ak Yves Tendeng. Daañ ci toftali tamit li nga xam ne mu am ca département bu Tivaouane. Daanaka lu tolloog 80 hectare daanaka yoo xam ne donc loolu lañ fa yore. La ca des lépp itam ci wàllu mine bi la jóge, liggéey bi liggéeykaay yi. Coow li na ko foofu. Daañ ci toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Bala ñu dem ci coowal suuf seeg bis bi tey ji, kon niñ ko waxee léegi ci ubbite gi, ci njëlbeen gi, ñu dem ba Diamniadio fekk fa kii di Babacar Samb. Gannaaw ba nga xamee ne tey jii njiit réew mi mu ngi fay jiite ndaje moo xam ne mi moom la ñu duppee conseil présidentiel, ngir rek ndaw ñi ñu fexe tam ba amum liggéey ak seen wàllu xëy ak yu demee noonu le. Am na nag ay tomb yu fa jóg, lu mel daal xëy na formation bi ni mu war a mën a tëddee, waaye am suuf sot soo xam si mën nañ caa dóor seenu ñaq. Yooyu yëpp bokk na ci tomb yi nga xam ne jot na fa rot. Babacar Samb. Babacar Samb, kon du ñàkk ñu jokkowaat ak moom léegi fële ca Diamniadio, ca centre ba la ñu duppee Abdou Diouf. Te tey ji njiit réew mi di président Macky Sall di fa jiite ndaje moo xam ne mi li ko wundu du lenn lu dul ndaw ñi amum xëy wala boog ñu seeti pexe yooyu buñ ca jaaree, loolu dana nekk lu jàppandal. Babacar.
Voilà, El Hadj Maodo Faye.
Aha, fu waxtaan wi toll?
Voilà, ñu ngi wéy di ba léegi li nga xamante ni moo di conseil présidentiel bi jëm ci wàllum liggéeyu ndaw ñi. Mu mel ni nag ndaw ñi daanaka nag ay préoccupation, maanaam nag jafe-jafe yu bëri bëri daal dinañ koy soulever ni ki tey ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Lu ci jëm nag ci wàllum liggéey ji, lu koy faral di gàllankoor bokk na ci wàllum formation beex liggéey yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di disponible, maanaam aw inadéquation lañ fi daal di nemmeeku, amul benn méngole bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci. Lu jëm nag ci ñànkum jumtukaay, lépp li nga xamante ni jëm na itam ci wàllum procédure administrative, lu diis lool la daal di doon ngir nag ñi nga xamante ni ay ndaw lañ bëgg a taxawal seen i entreprise di ko daal di jànkonteel. Yeneen ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni itam daal di nañ ko fi soulever, lu ci mel ni Conseil national de la jeunesse, ci njiit gi daal di koy fësal, moom mooy nag li nga xamante ni moom mooy wàllum financement yi, liñ ci daal di dugal daanaka néew na lool. Ba tax na moom mu ngi koy daal di ñaawlu bu baax a baax, moom di Khadim Diop di njiital Conseil national de la jeunesse. Waaye itam lu jëm ci fa ñu daal di jëlee yenn ci ay décision, maanaam instance de décision yi, ndaw ñu fay daal di gis seen lim daal di nay néew lool, moom itam mu koy daal di ñaawlu bu baax a baax. Weneen ñi càng ponk bi nga xamante ni fës na fi, ndaw ñi di ko ñaawlu itam, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy collectivité territoriale, maanaam gox goxaan yi, li ñu daal di dugalee seen loxo ci wàllum xëyub ndaw ñi daal dafa daal di néew lool. Ba tax na sax yenn ci ay gox goxaan daanaka gaa ñoom dugal ñu sax benn yoon ci seeni loxo. Gannaaw nag ba nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dinay jël kaddu moom ci ouverture bi, li mu xam ne rek moo di ci bile conseil présidentiel ñu daal di koy jagleel wàllum ndaw ñi, li mu ci daal di xaar moom mooy benn programme d'urgence boo xamante ni bu pragmatique lay doon, maanaam daal lépp loo xamante ni dañ ko daal di jëmale si wàllum action, maanaam jëf. Moom boobu lay programme war a nag indi aw tontu wala sax ay solution ci lépp li nga xamante ni jafe-jafe yi ndaw ñi la ñu ko daal di am ci wàllum xëy, waaye nag ñu daal di koy teg ci yoon ak li nga xamante ni moom mooy tolloole ñëpp. Ci ay kàddoom itam, moom di njiitu réew mi Macky Sall daal dinay xam le ni ci bile ndaje fas yéene nañoo wala sax war nañoo xool li nga xamante ni moom mooy jàngat bi ñu daal di am ci lépp li nga xamante ni gàllankoor la ci programme yi nga xamante ni daanaka jot na ko tëral ngir nag ndaw ñi mën a am xëy, waaye nag gën a mën a gën a fësal wala sax gën a promouvoir li nga xamante ni moom mooy employabilité fii ci réew mi. Ba tax na nag moom ci ay kàddoom daal dinay xam ne ni ci li nga xamante ni moom mooy yenn ci ay programme de financement dinañ ko daal di décentraliser, maanaam yóbbu ko ba ci gox goxaan yi, lu ci mel ni financement yu DER. Waaye itam li nga xamante ni moom mooy bépp programme ak structure ñu jëmale si wàllum xëyu ndaw ñi, ñu daal di xool naka lañ leen di boole ba li nga xamante ni moo di liggéey bi Gën a mën a mucc ayib. Di xam ne rek ne lii di 14 diwaan yu nekk ci réew mi, ku si nekk di nga daal di jël kàddu si kanamu njiitu réew mi, daal di fësal say opportunité, waaye itam fësal jafe-jafe yi nga xamante ni diwaan seeni diwaan daal di nañ koy am. Ñu jël si rek exemple ki nga xamante ni moom mooy Sédhiou. Sédhiou ñoom li ñuy daal di ñaawlu jamono ji moo di wàllum ñàkk accès li nga xamante ni moo di si suuf si, maanaam am suuf bu ñu daal di mën a bayee ba daal di fësal li nga xamante ni moo di seeni opportunité. Tambacounda lu muy sàkku jamono ji moo di seeni université orientale ñu daal di ko fay amal mu gën a gaawee. El Hadj Maodo Faye mu doon nag li nga xamante ni jot naa fës ci kàddu yi fi jot a jip di wéyandeex li nga xamante ni moo di conseil présidentiel bi jëm si wàllum emploi des jeunes.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar, jaajëfal bu baax a baax Babacar Samb. Ci loolu ñu dem ba Thiès fekk fa Babacar Ndaw. Gannaaw ba nga xamee ne université ba la ñu duppee Iba Der Thiam, étudiants yi tey jii ak itam liggéeykat yi sax ñenn ci ñoom daal ñoom ñëpp dañoo xëy rek ne daal dañoo bëgg rek liggéey bi ñu daal di koy tàmbali nag itam, ndax dafa taxawoon itam nekkit seen liggéey itam war a nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon. Étudiants yi nag ñoom sax nañu ëllëg daal dañ bëgg a dox foofee ca Thiès. Babacar Ndaw.
3 waxtu la étudiant yi, personnel yeeg liggéeykatu université Iba Der Thiam ñëw sikkimu rectorat.
Chantier yoo xam ne démarré na depuis 2015 pour plus de 5 milliards mënul pare. Est-ce que loolu c'est normal? Tey ñu ne la fay ñu entrepreneur bi, loolu suñu yoon nekk si. Ñun lu ñu lijjanti mooy suñuy étudiant am fu ñu dugg bay jàng. Lu ñu lijjanti mooy képp ku tàggoo seen kër ñëw pour jàng nga mun a jàng. Li ñu bëgg mooy ku xiif mun a lekk. Lu ñu bëgg mooy ku feebar mun a faju. Université bi maanaam ñëpp a koy fréquenté. Ku nekk mun na kaa duggee ci kanam, mun na ko duggee ci ginnaaw, mun na ko duggee gauche, mun na ko duggee droite. Waaw, loolu nga foog ne mun na ànd ak sécurité? Loolu mënul ànd ak kaaraange.
Étudiants yi nag nee nañu bañuñu ci lenn. Ay bés la ñu mayoon nguur gi, gisuñu ci benn réaction. Ëllëg danañ doxee Thiès ba Diamniadio ngir ministre bi na leen xaar. Alioune Badara Diop yor kaddu bés bi.
Parce que université de Thiès mag mu feebar la, foo laal day metti te juddoogul, teñ bi la yan bi ñëwagul. Xare Badar la ñu diggee, duñ ci daw dara. Suba incha allah dinañ déparé fii ci Thiès dëgmal Diamniadio. Lu taxaw suñu kanam ñu dindi ko, bañ ñu si dara.
Misaal bi tey jii am na ay ndongo yu bees yu am seen baccalauréat, ñu orienté leen ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Ba léegi tàmbale wu ñu cours yi, ne amuñu fu ñu ko defee, salle yi fees na, bërëbu dëkkuwaay yi beneen jafe-jafe la. Étudiants yi bi ñu fa jógee sax amal nañu benn doxub ñaxtu bu ñu improvisé bàyyee ko rectorat grand standing bi mu nekk, nga xam ne dañ ko loué, ba dox ba fi nga xam ne moom mooy hôtel du Rail nekk ci cité El Hadj Ibrahima Sarr ex Balabé. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bis bi nga xam ne tey jii dafa dëppook 22 fan ci weer wi, UNESCO tamit jàpp ca muy bis bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllu suuf si, fexe daal ba aar ko, dellu siyaat ko, mu di suuf soo xam ne si jëmm lay doon ci àdduna bi yëpp wërngal kàpp. Fexe tam daal ba lépp loo xam ne aju na ci wàllu lii tubaab bi duppee écosystème, te mooy la ci aju lépp itam moo ca alam bi ak li ko gétti ak dënd bi yëpp daal, nu fexe tam ba loolu aaru. Dañoo suuf si daal ngir mën a fexe tamit ba ay emploi yëpp di ci war a mën a am ay, ndax jumtukaay la boo xam ne bii loolee lu ca war a mën a génnele fii ci biir Sénégal sax itam. Ñu gis ne daal lu baree bari itam ci wàllu suuf si itam am na daal ay jafe-jafe yu ci faral di am, coowal suufu ak itam daal ni ko ñenn ñi di akumoog yu demee noonu. Ci diwaanu Ndar bu ñu fa demee ay daanaka lu baree bari ci suuf si nga xam ne des ko war a mën a bay, daanaka ñeneen dañoo ñëw akimoo ko, te ñooñu ñu ci baree bari ay bitim réew la ñuy jógee, indi fi ay agro industriel ak yu demee noonu, di fa samp seeni mbir ngir liggéey ca. Lu tolloog 20,000 ci ay hectares yoo xam ni wax nañu ne ca Mbaan foofee tamit foofa ak itam li ko wër ak yi boori Fanaay yi nga xam ne moo ko gétt yépp, loolet léeg-léeg mu indi ay coow. Yves Tendeng.
Kii di Amadou Sow bokk na ci askan yi nga xamee ni dund nañu jafe-jafe ci mbirum xëccoo suuf fële ca diwaanu Fanaay ci atum 2011. Moom mu nekkoon jamono joojule conseiller rural te jiite woon kuréel bi doon xeex ngir sàmm suufu askan wi. Daanaka xamle na ne lépp a tàmbali ci bëgg-bëgg kii nga xam ne ni moo fa jiite woon conseil rural bi, te mu daal di yëkkati lu toll ci 20 000 hectares fas yéene ko woon jébbal ay investisseurs étrangers, donte askan wi nanguñu ko.
Affaire bi moom nii la meloon, c'est-à-dire moom am na président conseil rural mu indi woon projet bi, moo bëgg ko forcer sans mu consulter wala mu expliquer population yi. Population yi nag rejeté projet bi.
Muy mbir bu daal di mujjee ci jàmmaarloo yu taratar ci diggante askan wi ak ñii di takk der yi, te ci mujjanteer gi ñaari bakkan daal di fa rot ci askan wi.
Ci tiraillement boobu nag foofu la xeex bi am.
Finalement mu am ñaari nit ñu gaañu ci ak bi kenn moom njub la gën.
Bu weesoo Fanaay, daanaka yile jafe-jafe nemmeeku nañ ko fële ca diwaanu Ñiit, fi nga xamee ni projet bi ñuy duppee Senhuile jur na fa ay jafe-jafe yu taratar, ginnaaw bi fa askanu Njaayel lanke ba tëdd ci suuf ngir bañ ñu jébbal 20,000 hectare suuf ñi nga xamee ni ñooy investisseur étranger yi. Bu weesoo foofule itam, daanaka bëri na lu ñu fara nemmeeku fii ci Ndar ay jafe-jafe ci wàllum coowal suuf. Bokk na si fële ca diwaanu Ross Béthio, fi nga xamee ni amoon na ay suuf ñu fa daan séddale, te ñi nga xamee ni ñooy askan nga yeewoo ci gox bi di gàdd ga sànca ba daal di fa ñaxtu ngir wone seeni nakar ci suuf si ñu fay saax-saaxee. Ali ni melit la ñu nemmeeku ca quartier bu Ngallèle Bango, fi nga xamee ni bëri yoon na fa ay kër yi ñu fa daal di daaneel ci weeru octobre bu atum 2019, te ñii di njiit yi daal di def lu ni mel ndax boroom kër yooyee dañoo daal di occupé woon domaine national bi. Waaye di fàttali jafe-jafe ci wàllum coowal suuf bi gën a yàgg fii ci diwaan gi, daanaka ci diggante atum 2006 jàpp 2009, te mu daal di xewee fële ca diwaanu Mbaan, fi nga xamee ni conseil rural bu jamono joojule dafa daal di yëkkati woon suuf su takkoo takku saax-saaxee ko, te ci mujjanteel gi ñu daal di gis ne la ñu joxe moo ëppoon sax réyaayu gox bi. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca département bu Tivaouane, lu gën a néew 80 hectares yoo xam ne ci bëree bëri daal, lu wala lu ko toll, lu mu gàtt gàtt daal, maanaam toll ci 80 hectares yoo xam ni daanaka ñu nekk ci wàllu biir béréb liggéeykaay mine yi ak yooyu ñoo koy jëfandikoo. Mu nekk nag béréb boo xam ne bi de béréb sax mbay la woon, waaye nag faf yee ñëw tàbbi ca. Babacar Sow.
Jàppante yi nga xamee ni mbiru suuf moo koy waral ci département bu Tivaouane bi, lu toll ci 30 hectare daal dañ ko jagleel li jëm ci entreprise minière yi. Suñu nemmeekoo ni Tivaouane nekk na gox bu nga xamee ni mbay dong lañ ci xam ci wàllum gàncax gi, rawatina zone des Niayes, ba tax sax jàppante du ñàkk ci gox yooyee nga xam ni yiñ ci gën a nemmeeku moo di Daaru Xulus, Taïba Ndiaye, Mboro ak Meewaan, di loo xam ne lii dina tax ba askan ñu ci bëri daal di ñàkk fi ñuy liggéeyee, ndaxte suuf si dañu ko jël joxe ko, ba tax jàppante yi di gën a tar. Suñu nemmeekoo ni wàllum ndàmpaay bi nekk na li nga xamee ni koppar yi ñu leen ciy jox taxu koo bari ci gox yu bëri ci diwaanu Tivaouane. Ndàmpaay yi, xaalis bi ci rote méngoowul ak jamono ni muy doxee. Taïba Ndiaye, jamono ji passé rek, ànd taxawu càlle, kuréel goo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk, doon sànni ki yoox def toogaat ñaxtu ni daal seen jaraaf dëkk na daal leen di jox suuf ñu mën a tabax. Suñu nemmeekoo ni ñoom ñooñee daal dinañu fay frais de bornage ba noppi. Mboro Bënno itam, askan wa ci Daaru Xuloos daal di jóg ñoom itam di ñaan ñu daal di déclassifier àll boobu nga xam ni yaatu na lool ba mën a tax ñu am ay kër yoo xam ni yii daañu fa dëkke. Suñu nemmeekoo ni xajetuñu ci kër yi. Dëkk yu bëri lu ñu fay gën a nemmeekoo mooy xeeti waaso ak jàmmarloo ci wàllu guerre civile, rawatina lu jëm ci terrorisme. Waaye day réewum Sénégal, rawatina département bu Tivaouane, coowul suuf mën na fee andi musiba mbaba kumba, ba tax sax ñuy fàttaliku loi 1964 bi nga xamee ni ci wàllu domaine national nekk na li nga xamee ni xel mënatul a nangu ni yemb na ci jamono jii, ba tax sax ñuy ñaan li nga xamee ni moo di liggéey mujjantal yi nga xamee ni kuréel gi ñuy dénkoon wàllu coppite ci mbirum suuf, rahmatullah alayhi, professeur Moustapha Sourang nekkoon ca boobu, ñu daal di koy dëggal. Tivaouane, Babacar Sow ci jokko ak yéen pour Sud FM.
Ca Mbuur moom, li ko fa indi mooy maanaam tabax yi bari yi fay daal yi fay samp, bâtiment yi, ak itam ñi jóge bitim réew itam nga xam ne dañuy soxla suuf si lool itam ci département boobu la. Coowal suuf itam léeg-léeg mën a fa gadd gaddaaral itam, audience am ci tribunal bi ak yi demee noonu la. Ca Mbuur sax moom, problème mbir yi ci gën a doy waar rek mooy boori Ndengleer gan fa doon wax, nga xam ne indi woon na fa ay jafe-jafe lool. Moustapha Sall.
Coowal suuf daal miin nañ ko fii ci Mbuur, ndaxte fii nga xamante ne mooy diwaanu Mbuur dafa mel ne ci wàllum tabax ñu bari dañ koo jox bopp. Ñu bawoo bitim réew, ñi yëngu ci wàllu suuf ak homme d'affaires yi, ñoom daal bëgg nañ fii lool. Moo taxit wàllu coowal suuf moom doo toog benn fan te déggoo ko. Jafe na lool sax lu ngay dem tribunal te doo fa fekk ñuy àtte wàllu xëccoom suuf. Lu ci bari dañuy jël génn kër daal di koy jaay ay nit yu baree bari. Ñu ci bari dañuy yëngu ci jaayum kër fi ñu li ci gën a yéeme mooy ñenn ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci maire yi, ñoom it ña nga cay yëngu, rawatina sax maire yi am na ñu nga xamante ni ñu ngi leen ciy joxañ ci wàllu suuf soosi lee. Mën nañ cee joxe exemple bu mel ne maire bu Mbuur mi nga xamante ne moom tribunal daanoon na ko 3 weeru kaso yu mu waroon a tëdd ci weeru mai ci atum 2020. Alaaji Fàllu Sylla, tribunal def na ko daal yow moom joxe na bërëb bu nga xamante ne amul woon délibération municipale. Dossier bi sax dafa nekk ci appel la ca Saly Portudal. Ke jiite dëkk boobu moom it lim nañ ko ci mbirum suuf yu bari. Biñ ciy mujj a fàttaliku mooy bi nga xamante ni dañ ko ci doon taxal ca tribunal. Wàllu woowilee dañ ko doon toppe mooy lotissement bu nga xamante ne ni amu ci ndigal, ak tamit jël terrain bu nga xamante ne moomu ko. Procureur ba sax sàkkoon na ci moom ay daan. Ci lu fan yi ñu génn yàggul dara ca ngéeñeen Coow laa ngi na kur ci ministre bi nga xamante ne moom la ñuy dénk wàllum énergie, pétrole ak yu ni mel. Moom ñu tudd ko ci 10 hectare foofa ca Ngéñeen, ca diwaanu Sindia. Foofa askan waak maire ba ñoom du ñu jaar hôpital, ndaxte ñoom dañuy jiiñ daal ki nga xamante ne mooy Thierno Diagne, ne moom suuf moo tax mu am xaalis, ndax lu toll ci 2000 hectare moom la daal di ngar daajoo. Collectif bu nga xam ne moom la ñuy tudd aar commune bu Sindia, population yi ñoom la ñu wax rek mooy ñii nga xamante ni ñooy seeni kilifa, suuf si nu mu leen neex lañ koy joxee, di ko jox ay industrie yu mag a mag, te ba léegi bari na dëkk yu nga xamante ni amuñu ndox, amuñu courant. Ñuy fàttali ne sax coowal suuf li gën a yaatu ci Sénégal te coow li na woon kurru fii la amee ci Sindia, ndaxte mbirum ndenglee rek société boobu nga xamante ni ñooy yari cuuca, yéen a ngi koy fàttaliku. Ca Malicounda, lu matul ay bis ab collectif juddu na fa tudd les Gelawaar. Ñoom nee ñu daal dañoo bëgg ñu leeral wàllu suuf si nga xamante ni maire bi da koo gérer, te maire boobu sax ñoom nee ñu maye kër rek la gën a man. Ngeexoox démb rek coola nee na kur ci diggante benn privé ak mairie ba, ñoom ñuy toggoo jiit ci benn terrain. Mu mel ne mbirum suuf daanaka communes yi nekk fii ci département bi ñoom ñëpp la laal, coow laa ngi ne kurru. Mu mel ne nag ab bomb la bu nga xamante ni bu tàkkee du baax fii ci mim réew. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Ca Casamance foofa am fa suuf moom dafa nekk ay jumtukaay yu bari te yu wuute tam ci ñi nga xamee ne tam ñoo di collectivité yi, yenn gox goxaat yeeg yu demee noonu le. Ñu bari nag itam daal daanaka dañoo loru ci ay nekkoon ay déplacé, maanaam ñi nga xam ne xëy na conflit bi juunoo gi amoon ak ci wàllu jàppante yi tax na daal ñoom tamit ngir ñu mën a amaat seen i kër yan nekkoon démb ak bërki démb lu jafe lay doon. Léeg-léeg itam daal daanaka dañuy rek tànkaloo ci yenn béréb itam ak tamit daal li nga xam tam njaa ñi dañ koy am ci seen àq ak li jëm ci wàllu suuf seeg seen aada ak yooyu ba daal ñaare ak jaxasoo sax daf ci am ak pëccëxoo. Ñu ne déete waaye itam am ñoo xam ne ñoom daanaka dañooy soxla suuf si daal mel na lu ko bëgg ak moom fu ñu ci mën a doon fu ne. Jamono yooyu nag itam jigéen ñi nag itam ñaare dañuy nekk sax loru ci li ñu waroon a mën a liggéeyee, ñu xar leen a ber ci liñ fi waroon a bàyyi démb ak bërki démb. Mu nekk mbir mu doy waar ak li ko gétti Moussa Dramé.
Ay fitna yi tàbbi ñeel wàllu moomeel suuf nekk na loo xam ne it dafa yàgg lool. Buñ ci amee taxaw seetlu, dañuy gis ne it fii ci bët saalum réew mi it ci kaddu yu bare yoo xam ne jot nañ kaa taataan ne ñu it way fipp yoo xam ne jot nañoo cee jël gànnaay. Li ko wundu it bokk na ci ñenn ñoo xam ne it daanaka dañoo nangu seeni suuf, ba tax na it ñi daal di ko ñàkk raftalu it am fipp boo xam ne jot nañ kaa def. Naka noonu it am na it lu bare loo xam ne ci wàllu loraange buñ ci nemmeeku mu am ci ñu bare dawi woon làqu ji ci boori Guinée Bissau wala ci Gambie. Waaye gannaaw nag tekk tekkaara ngi dellu soit bu baax fii ci diwaanu Casamance, rax si dolli it way fipp yi fas yéene wéeru ngànnaay ak it nguuru Sénégal taxaw temb fas yéene soxali diwaanu Casamance ak it ay investissement, maanaam ay liggéey yu mucc ayib yoo xam ne tàmbale na ko it ci bët saalum réew mi it. Tax na it ba ñi nga xam ne si ñoo di daaw làqu yi tàmbale di dellu soit seeni barab dëkkuwaay. Waaye bare na ñoo xam ne buñ dellu see dañuy fekk ne ñeneen tooge ci seeni suuf, rawat na barab yoo xam ne ci la ñuy amal mbay. Ni li mel ñu ngi koy nemee ko ci ay dëkk dëkkaan yu bëri bi ci mel ni Bissine, Saliot, Bindaba, Senghor Joola, Bafat ak yeneen dëkk dëkkaan yi ba ci lu wër ndomb diwaanu Goudomp te teew ci digga xol Balantakunda. Ci loolu it mënees nañ ci toftal lu ñu duppee territorialisation des politiques publiques, di rek xeetu yaatal géew gi gën a wàcc suuf. Ci lañ daal di yëkkati diwaanu Sédhiou def ko ab région. Ci loolu it ñi daal di ko gën a may gëdd. Ci gëdd boobee nemmeeku nañ ci ne ay yenn xeet lotissement yi, maanaam ay dagg suuf di ci frankulaay lool, te it mu indi ci ay pëccëxoo yu métti métti ak it lu bare loo xam ne it politique dal di ci rax. Naka noonu it ci Goudomp jamono dikkoon na it amoon na fitna bu tabbi woon ñoo xam ne ñoom ñooy jëmbat ay garab ndaamaraas ak it ñi fa woon di équipe municipale, coow li dal di jib ci Kolda ci procureur de la République. Naka noonu it ci Madina Wandifa xeetu lotissement yoo xam ne it mu ngi ci frankulaay lool, indi na pëccëxoo ci diggante ñu askanoo ci barab boobu la it, ba tax na it ñàkk déggoo gën a fës ci ñoo xam ne it ay mbokk lañ. Gis nañ ci ne it yenn kër liggéeykaay ñoo xam ne it léeg-léeg dafay am jëbbal boo xam ne dañ koy def, ba tax ne it ñett wala lu ko ëpp ay nit ñoo xam ne it dañuy bokk terrain. Ci beneen fànn it wàllu ci aada ak it loo xam ne moom la yoonu wax, léeg-léeg dafay mel ni ab selebe yoon bu jaxasoo lool ci wàllu yemale mu jafe lool diggante góor ak jigéen, ndax it yenn barab yoo xam ne ba tey jii la cosaan a ngi ciy wëy, jigéen amul benn sañ-sañ am suuf, ndax it dafay toxu dem si feneen. Ci xoo bi leet mënees nañ koo gam-gam rek ak góom boo xam ne dafa xóot lool, te it fi mu toll nii it foofu mu daal di ci am càmbar bu leer ngir kenn ku nekk am dal moomee lu mu yellool. Ki ci doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Li aju naka lan moo waral ñu gars yi di sax sax saxee suuf si di ko bëgg a aakimoo ak jafe-jafe yi ci faral di am ci wàllu suuf si, fokk rek daal ni ko kii nga xam ne moo jiite IPAR di Cheikh Omar Ba waxe na fokk rek charte bi nga xam ne moo jëm ci wàllu suuf si am ay coppeeku yu ci am. Ñu déglu ko ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Daañu ci dikkaat léegi gannaaw ba nga xam ne moom la ñuy dalal itam ci catal xabaar yi. Daañu ci dikk léegi. Am na ci ñooñu nag fi nu toll nii ñoom, gannaaw ba benn waxtu demee ba feggoog 20 minutes, ñoom ñu ngi daal amu peex, muy jigéen ñi nekk fële ca Kolda, hôpital régional bi nekk foofule. Wax nañu ne daal itam am na léegi nag fi ñu toll nii rek benn gynécologue, maanaam koo xam ne kii jigéen ñi moo leen di toppatoo ci seen i cër ak yu demee noonu le. Mu nekk nag loo xam ni daanaka lu fa xawoon a jafe woon la ci jamono yi nga xam ne ci la ñu toll. Ñu ba tax na daal itam honorable député bi di Marème Soda Ndiaye moom wax nañu ne daal loolu itam gën na ko fësali tamit rek démb ci benn bataaxal boo xam ne bii nag daal na fa sax daal ay jafe-jafe ci ñi nga xam ne daal jàpp nañ ne xëy na da ci am yu ci aju. Marie Rosalie Ndiaye.
Ay fitna yi tàbbi ñeel wàllu moomeel suuf nekk na loo xam.
Marie Rosalie Ndiaye kon moom la ñuy déglu gannaaw ba nga xamee ne Moussa Dramé jàlloon na ba noppi, ñu déglu Marie Rosalie.
Gannaaw 4 weer yoo xam ne askan wa yeewoo ca diwaanu Kolda toog nañu te amuñu ab gynécologue, coono wàcc na leen ndax affecté nañu ab gynécologue ca seen hôpital régional boobile te dina door liggéeyam altine, bu ñu sukkandikoo ci directeur des établissements publics de santé Ousmane Dia.
Note bi génn na fii ba altine rek dana dem Kolda, ndaxte nee nañu kilifa bi na jël motuwaay yëpp, jar na sax mu jël oto ñu jël ci gynécologue bi yóbbu ko Kolda. Te bi pa li ci soppi tuuti mooy gynécologue bi buy dem dafa am matériel yu mucc ay yoo xam ne jënd nañ ko. Kilifa bi, ministre de la santé, dafa ne buy dem na matériel yëpp ànd ak moom, comme ça dootul soxla di dem feneen. Lu mu soxla di échographe Doppler ak beneen li nga xam ne jumtuwaay la bi nga xam ne pour jël en charge césarienne yi, pour jël en charge famille di motu la, danañ ko am foofu ba nga xam ne benn jigéen dootul jóge Kolda di dem Sédhiou wala di dem Ziguinchor pour ñu koy jël.
Dogal bu ñu mel nag mu ngi génn ay waxtu gannaaw ba honorable député Mariam Soda fësalee ab bataaxal boo xam ne daf ko jagleel gouvernement bu Sénégal, di ci nakarlu coowal gynécologue ba am ca hôpital bu Kolda.
Ginnaaw bi ñu jotee ay jàmbat jugee ci waa Kolda, loolu moo waral tey ñu jël suñu jàmbat boobu, jàmbatu population Kolda yi, yeggee ko ministère de la santé. May fàttali itam que ni ministère de la santé jox nañ ñu nopp.
Ci li waral ñàkkum gynécologue ca hôpital bu Kolda nag, affectation yi nga xam ne ñu bëri bu ñeen fa yóbboo duñu nangoo dem, bu ñu sukkandikoo ci directeur des établissements publics de santé.
Dañu jël ay gynécologue di leen affecté lu mot ci ñett, waaye yàlla def saa yu ñu affecté kooku bañ a jël service, nañu lii moo tax wala lii jox ay raison, donte raison yi mën na nekk raison yu fondé wala lu joo xam ne taxawul, waaye ministère dafa def kéem kàttanam pour que gynécologue mën fa am.
Moo tax ñu yëgle ne dinañu jël ay dogal te it teg ay daan yu métti métti bépp fajkat wala technicien boo xam ne dañu la affecté nga bañ a dem.
Ko déggandoo léegi nag jeex na tàkk. Agent yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci waa kër docteur ba noppi itam daal xaw a bañ lànk ne duñ dem ci yenn dëkk dëkkaay ñu leen di affecté ci biir Sénégal gi. Léegi nag loolu ku ko fi def ku ne dañ ciy jël ay daan teg ko ci sa kaw, te loolu jël nañ ci matuwaay. Docteur ki nga xam ne moo jiite établissement public ci wàllu wér gi yaram, Ousmane Gueye, moom la yokkoon na ci ak Marie Rosalie Ndiaye.
Yaakaar naa ne kilifa bi wax na ko waxaat ko, ndaxte boo xoolee ca jamono yu njëkk yi amoon na loo xam dañ koy tuddee engagement quinquennaux wala engagement décennaux yi nga xam ne nit ki bu demee ba signé ministère wala mu signé état wu Sénégal, dana ne danaa toog 5 at wala 10 at yoo xam ne dinaa liggéeyal état bi fu ma munti woo. Ndaxte ñun dama koy fàttali, Sénégal benn la, du benn kii, te képp koo xam ne yaa ngi dund Sénégal ak foo munti toll, foo munti nekk, li nit yi di am Dakar amaana boo mënul am lu toll ni moom, nga am loo xam ne incha allahu dina tax kenn dul doo jéggaale di jóge benn région di dem beneen région, wala boo yi bu yéesee benn région ngay def pour am soins yi, parce que dafa am lu ñu tuddee ñun pyramide. Léegi nag dogal yu bëri dinañ ko jël, parce que fu mu nekk nii tàmbali nañ waxtaan bi ak directeur ressources humaines ak sama directeur général pour que ñun fii ba waxtu yi wala semaine bii di ñëw dinañ teg ci kaw table suñu kilifa monsieur le ministre ay orientation yoo xam ne moom dina mën jël ay dogal ne léegi képp ki nga xam ne fu mu nekk nii jël wax nañ la nga jël service, jëloo service wala nga bañ a jël service, dina am ay daan yu ñuy teg sa kaw, te daan yooyu du yem ci ñun, dana dem ba ministère des finances et du budget. Ndaxte damay fàttali dara, fu mu nekk nii donte seen salaire yi ñoom ñu ngi kaas naan lii tuuti na wala kii, mais Sénégal def na jéego yu rëy ci wàllu fay, ndaxte liñ leen di fay yaakaar naa ne ñi nekk Dakar sax ñoom ñeewatuñu leen. Te bu ko weesoo tamit avantage yu bëri am nañ, muy médecin di sage femme di infirmier ak administratif ba nekk ay cadre de gestion ku mu munti doon. Léegi dogal yi ñuy jël daal dana tax képp ki nga xam ne recruter nañ la di nga dem service foofu, donte 4 at 5 nekk balaa ñu lay indiwaat feneen. Waaye am na dogal yoo xam ne daal yaakaar naa ne kilifa bi bii def muy génn bi yoon dana leen wax moto yi lépp pour que lu mel ni bu mu amati Sénégal incha allah.
Li aju ci SAMES, mu di syndicat bi nga xam ne ñoo di médecins yi nekk fii ci biir Sénégal, ñoom nee ñu dañu war a xoolaat bu baax a baax, defaraat ba mu gën a dëgër ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu démocratie, ci wàllu ak yemoo ci ressources humaines yeeg yu demee noonu la nit ñi niñ ci war a mën a taxawee ak recrutement yi, rawat na ak yenn béréb yi nga xam ne amuñu médecin. Su ko defee bu ñu leen jëlee, seen xam-xam màcc ci wàllu fànn boobu, ñu mën a mottali yi manqué woon. Docteur Yéri Camara waxtaan ci ak Ndeye Marème Ndiaye.
Ministère de la santé amuñu capacité bi, amuñu droit bi ne la yow dootoo liggéey fenn. Ñoom mën nañ ne la dootoo liggéey ak ñun, mais mënuñu la imposer ne yow dootoo liggéey, parce que loolu ci yelleefu ordre des médecins la. Mooy xam tant que defoo faute, mën nga exercer. Peut-être doo exercer fonction publique, mais bu la neexee nga dem feneen exercer. Donc loolu dañ ko bëggoon préciser et wax tamit ne balaa ñuy ñëw di wax ne kii bëggul dem, dañuy war a xool li xew déjà. Li xew mooy am na spécialiste yoo xam ne dañoo spécialité yoo xam ne dañoo manqué, mooy comme gynécologue yi, mooy réanimateur yi, pédiatrie yi, mooy chirurgien yi. Mais est-ce que jël nañ leen di leen tàggat? Est-ce que école yi leen war a tàggat nangu nañ tàggat ñi nga xam ne bëgg nañ ñu tàggat leen? C'est pas le cas. Est-ce que ñu ngi leen di jox ay bourses? C'est pas le cas. Est-ce que ñi nga xam ne dañ leen di bëgg envoyé ci région yoo xam ne dañuy def liggéeyu ñaar wala ñett gynécologue, ñaar wala ñett chirurgien, tout le temps nga nekk ci urgence yi, nekk yow kenn, est-ce que ñooñu dinañ leen jox payoor boo xam ne dina ko jar? Loolu buñ ko deful, nit ki day xam ne day sacrifier wu boppam, alors que bu doon da koy def pendant délai boo xam ne xam nañ ne am na àpp, nit ki dina nangu dem. Mais bu demee nag, bu dee dañ koy affecté fenn, fàtte ko fa, ñenn ñu bàyyi leen Dakar, moom du sawar a dem foofu. Donc question de démocratie la ak question de justice ak démocratie dans la gestion des ressources humaines. Ça veut dire que ku ma am ndey ak ku ma am ndey bu amul rek, nit ñi nangu dem fañ leen affecté.
Ci wàllu Covid bi, am na kenn ku ci ñàkk bakkanam, 65 nit yoo xam ne wax nañu ne gàddu nañu doomu jàngoro ji, 35 yoo xam ne ñu ngi jóge ci wàllu wàllante bi ci askan wi. Mbir mi nag mi ngi gën a wàcc tuuti ci jamono yi nga xam ne ci la ñu toll, ndax Sowétas lu mu gàtt gàtt 10 nit rek la ñu wax ne ñoo fa nekk ndeegun fi ñu toll nii. Waaye nag am na 158 yoo xam ne ñoom ñu ngi leen di nemmeeku ci waa kër docteur di xool seen yaram. 10,000 nit ak benn yu toftalu 774 yoo xam ne wax nañu ne jot nañ leen a ñàkk démb ci rek ci bisu daanaka ba démb ba àllarba. Bu ko defee tam lépp nag bu ñu ko xaymaa ci ñun jot a ñàkk ci biir Sénégal, toll nañ ci 300,000 yu toftalu 92 nit yooyu la ca toftalu mooy 436. Loolu moo ji xabaar bi jóge ci wàllu mbas mi. Tey ji ñu dem ci wàllu tàggat yaram. El Hadj Malick, ñu dem ci tàggat yaram.
Jërëjëf. Moo danañ ko door rek wàllu football ak li nga xam ne Jaraaf def na ko, qualifié nag ci wàllu quart de finale coupe confédération africaine de football, qualification boo xam ne kat bu am solo la. Waaye kat ñoom ne nag objectif atteindre nañ ko, léegi dañuy nag bëgg xoolaat seen bët, xippi ko xool feneen. Leeral ak kii di Youssou Diall, mooy vice président bu club bi, ñu ko mën caa leeral.
Xam nga moom fu mu nekk nii, ñun sentiment de satisfaction la ñu am ak de fierté. Parce que peut-être ñu bari fooge woon ne woon ni Jaraaf dina yegg fi nga xam ne tey jii yegg na ko, waaye mais ñun dès le départ dañ ko gëmoon. Dañu xam ni rek donc en matière de football aussi, boo liggéeyee rek di nga gis résultat. Donc ñun liggéey nañ ci donc depuis début compétition ba léegi ñu ngi ci. À chaque fois dañuy mettre donc suñu joueurs yi ci condition donc yu baax pour ñu mën a voyager ci condition yu baax aussi fii aussi au Sénégal, pour ñu mën a am ay performance. Ñun nag xam nañ ni donc du woon compétition donc bu yomb. Pour le moment yàlla def na ñu ngi ci quart de finale bi. Quart de finale bi nag, ñun comme ni ñuy demee rek ci yeneen match yi la ñuy demee, xam ne en matière de football tout est possible. Dañuy rencontre ay équipes yoo xam ne yàgg nañu def dem ci compétition wala yàgg nañ ko gagné. Waaye ñun tam Sénégal la ñu bokk. Sénégal nag équipe bu football, nous sommes la première nation donc africaine. Donc quart de finale nag, ñun buñ ciy demee, dañ ciy demee ak ambition. En tout cas on fera encore tout pour rendre fier donc les Sénégalais. Donc loolu moom donc c'est important. Di wax nag aussi di ñu ñaan Sénégalais rek ñu gën a jàpp ci ginnaaw Jaraaf, parce que léegi moom dootul jaraafu bu Dakar rek, jaraafu Sénégal la, parce que ñun Sénégal la ñuy représenté. Di ñaan rek ñëpp jàpp ci équipe bi, ñëpp ñaanal équipe bi, comme ça ñu continuer mën di def ay performance. En tout cas te lii tam nga xam ne tamit am na dafay loo xam ne aussi baax na ci football local, parce que football local bi moom ñi moom yàgg nañ dëkk di ko ŋàññi, waaye football local bi dafay football boo xam ne am na niveau. Résultat Teungueth FC yi wane na ko ak résultat Jaraaf yi. Et lii tam day wan ne aussi que football local bi aussi am na si ay dirigeants yu xarañ.
Yoo xam ne tey jii seen xarañte day def na tey jii ba ñu yóbbu équipe yu mel ni comme Teungueth FC ak Jaraaf, yóbbu leen fi nga xam ne moom la ñu yegg.
Ñu wax ci ba tey ci wàllu football ak tamit di fàttali Jaraaf mu soxna dem na ci ay bés bi, maanaam semaine prochaine, daje ak équipe bi nga xam ne nekk le Sfaxien. Match nul su ko amee, Jaraaf moom mooy des ba tey ci première place bi. Ñu wax ci wàllu football ba tey ak tamit lu jëm ci wàllu li nga xam ne nag mooy wut fédération def championnat boo xam ne kat U17 ñoo koy amal. Loolu nag la ci ak lan lañ ci xaar, leeral ak kii di Mayacine Mar, moom lañ dénk projet bi, nekk tamit directeur technique bi, di ca leeral.
Compétition yi nga xam ne moom la ñu lancé pour au niveau des jeunes, effectivement il y a les U17 qui sont concernés. U17 yi nag, pratiquement am nañu 67 équipes, ñu répartir ko en cinq zones. C'est des zones de proximité. Dakar am na ñaari zone, Thiès am benn zone, Saint-Louis le nord am benn zone, le centre am benn zone ak la zone sud, mu nekk cinq zones. Championnat bi nag en aller simple lay doon et après maintenant on fera une dernière phase pour désigner l'équipe championne des championnes de chaque zone. Voilà donc championnat bi ni muy déroulé woo. Maintenant pour la fraude, bon, je pense que ñi nar a bokk ñëpp, ils sont licenciés à la fédération. Ça veut dire que donc ils vont déposer une carte d'identité nationale pour am licence. Donc sur ce plan-là, il y a pas de souci.
Bonsoir, coach, j'ai reçu la.
Voilà, moo ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon 32 minute moo fekk ci benn waxtu fi ñu daal dem ci ki ñuy dalal di Cheikh Omar Ba mi jiite IPAR ci wàllu suuf si nga xam ni tey jii bis bi dañ ko jagleel, ñu teewlu.
Sud FM, ganu bés bi.
Docteur Cheikh Omar Ba, maa ngi lay nuyu. Yow yaay directeur exécutif bu IPAR. Fii ci Sénégal nag, coowal suuf fës fi loolu, ñu nemmeeku ko ci ay gox yu bëri, di ko dalee Thiès, Mbour, Saint-Louis, Ziguinchor. Lu waral litige foncier yooyee?
Waaw, poñ bu njëkk bi daal mooy population Sénégal mu ngi yokk, ci suufu Sénégal du yokk. Donc loolu dafay indi ay xat-xat. Ñaareel bi, Sénégal dafa nekk dëkku en tout cas bay ak sàmm ak napp prioritairement, mais dañuy gis ni que de plus en plus, compte tenu du fait que ñëpp ñu ngi bëgg dëkk ci taax yi, dafay indi effectivement sama mbokk séeréer yi jóge seen dëkk ak sama mbokk pël yi aussi jóge bi feneen ñëw ci taax yi. Loolu dafay wane ni rek mënoo am sur 0,3 % de la terre du Sénégal ci Dakar, nga bëgg a def industrie yëpp ci Dakar. Et je crois que loolu ñu am xam-xam, ñu amoon gis-gis comme ñoom président Mamadou Dia, loolu la ñu xalaatoon pour commencer def ay aménagement par pàcc, par dëkk yi, parce que dañu xam ne que région boo gis am na ay potentialité, am na lu ñu war a lu fa mu war a mën a sax, naka lañ koy gunge région boobu mu am développement am te lépp nekk nag dans un cadre intégré nation. Mais loolu moo indi effectivement acte trois décentralisation. Pour man gis-gis bu am solo la, bu baax la, mais malheureusement ni ñu koy defee, boo xoolee bu baax, li ñuy retenir ci acte trois rek mooy communalisation intégrale, mooy ñëpp dañu war a nekk commune. Après ñuy xëccoo suuf si, bu yàggee commune bi yaatu, après amatoo gaa fu ngay def même dispensaire ak moom fu ngay def ay yenn infrastructure éducation wala leen. Loolu dafay wane ne suufu Sénégal dafa jeex ba pare. Donc doo gis benn suuf Sénégal kenn moomul, soit ci dafa bokk ci ay terre classée, ay forêt classée, wala mu bokk ci moomeelu kenn, parce que wala mu bokk aussi ci affaire càmm. Parce que erreur bu ñu def, bu ñu gisee par exemple espace yu yaatu, ñun dañu am ay élevage extensif, mooy suñu sàmmkat yi dañu am habitude dem fu sori pour dem wuti ndox, pour dem wuti luy nag yi lekk, jur gi. Loolu dafay wane ni que boo gisee noonu que espace yooyu nga xalaat ni que war nga ci mën a teg samp, en tout cas bay wala samp ay dëkk, loolu tam dafay poser problème ci parcours bétail, dafay indi ay yenn xat-xat yi ak yenn xeex. Ñetteel bi, dañu gis ne ni Sénégal aussi war na mën a nekk réew bu développé, parce que tey boo gisee zone économique spéciale yi, ay côté Diamniadio, ay autoroute yi, Sénégal dafa soxla en tout cas. Mais boo xoolee bu baax, su fekkoon tey Sénégal yëpp dañu dëkkoon ci biir Dakar yëpp, tey doo am yoon yu yaatu. Donc moo tax toujours da ngay bàyyi réserve foncière. Même ci dëkk dëkkaan yi, dañu war a bàyyi xel ci lu ñuy wax le minimum vital, c'est-à-dire que jur gi dañu war a compter jur gi ci espace, parce que doo gis dëkk ba mu ñu wér ko ak mur yu rëy, nga xaar ba dëkk bi mag, après nga di commencer di ko jaay, di ko def spéculation foncière. Loolu itam ay tension lay indi, parce que xale yi bu ñu màggee ñu gis que seen dëkk yëpp dañ ko pa def ay pàcc-pàcc, bu yàggee.
Daf leen parce que ñoom du ñu am même fu ñu dëkk. Moo tax investisseurs yooyu ñëw, war nañu waxtaan ak ñoom bu baax a baax. Ñu sukkandikoo ci en tout cas poñ ñu woowee ay directives volontaires, mooy xalaat bu am solo bu ñu def ci àdduna bi pour que ku soxla suuf am na anam fi nga war a jaaree, di nga war a respecter population yu toog ci nekk ci suuf yooyu, nga ñëw waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñu gis seen njëriñ ci loolu. Parce que parfois population yi dañu am problème, jafe-jafe pour liggéey seen suuf. Yow nga am alal, mais ku am alal ak ku am suuf war nañu mun a waxtaan. Borom alal bi warul aakimoo suuf si yëpp, bàyyi ku amoon suuf si mu toog ci.
Waaye gis nañ itam xëccoo am diggante benn entreprise ak kenn koo xamante ne nee na moom moom këram. Ci yow, lan moo may doole nag entreprise boobu?
Waaw, luy waral lu mel rek mooy xam nga justice pour ñëpp la. Xam nga su fekkee par exemple, xaw ma effectivement cas boobu nu mu demee, mais lu ma xam ci lu bari, c'est que ñuy jël suuf soos ci lan la ñu sukkandiku. Su fekkee par exemple loi bi moo leen may loolu, ça veut dire que yow, alors que yow toogoon nga foo lu yàgg te ni nga ko amee ci anam bu correct nga ko amee, loolu war nga mun a effectivement saisir juridiction yi. Parce que tey ñëpp xam nañu mën nga gaa saisir même conseil d'État pour que nga commencé casser yenn loi yi. Ñaareel bi, am na aujourd'hui société civile bëgg de plus en plus responsable, ñu ngi xeexal population yoo amul baat pour ñu mën a leen dégg. Loolu tam il faut mu basé wu ci évidence. Ñun comme gëstukat lañu, lu ñu gën a faral di def mooy dem xalaat, mais def ci ay gëstu. Gëstu yooyu nag ñëpp ñoo ci tolloo. Loolu yëpp nag Sénégal xam nga dañu bëri xalaat, bëri bind, bëri réflexion, mais problème bi mooy jafe bi, mooy jëfe bi. Il faut que ñu bàyyi xel di jëf. Bu ñu xalaatee ba pare, naka lañ koy jëfee? Il faut que collectivité yi toog, nguur gi toog, société civile, secteur privé, ñëpp toog, ñu xam ban charte la ñu war a jaar pour effectivement mettre en œuvre politique yooyu. Moo tax ba léegi mënuñu fexe ba d'accord ci réforme foncière. Ay bu ñu tegee réforme foncière, après yeneen gàllankoor ñëw, moo tax duñu mën a yegg fi ñu war a mën a yegg quoi.
Yéen daal am ngeen ay recommandation yu ngeen tër?
Waaw, ñun suñu recommandation mooy toujours looy def da nga war a jiital jiisu. Moo tax même tey IPAR ak vraiment ñuy liggéey ci suuf yépp Sénégal dañu def benn kuréel buy woowee plateforme. Nguur gi mu ngi ci biir, société civile, secteur privé, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ak élus yi. Pour ñun loolu dafa war a nekk benn poñ, c'est-à-dire waxtaan il faut que mu basé wu ci charte bu leer, mooy ci évidence scientifique. Bu ñu defee liggéey bu leer, ñu xam ni que yoon bi nga war a jaar pour jot suuf, ku jaarul fii lii la ñu war a teg ci sa kaw. En ce moment société civile war na mun a jouer rôle de veille et d'alerte, et nguur gi pour jàdde yoon ñu tegalaat, ñu tegal la ci yoon. Mais su fekkee dañuy gis ne kii jàddale yoon, bàyyi nañ ko, kii am na doole, ñu bàyyi ko mu tabax par exemple ci corniche bi wala ci littoral bi, kii amul doole mu ngi fële, am na juste benn garage teg na, après ñu ñëw ñu yëkkati ko, loolu tam dafay indi ay yeneen frustration. Moo tax il faut que vraiment ñu am loi nga xam ni ça s'applique à tout le monde, ñu xool naka nag la ñu mën a gunge aussi nit yi ñu gën a xam lu ñu war a def, te ñu jox leen ay alternatives ak possibilité dem liggéey ci tedd seen liggéey, continuer effectivement di def seen liggéey. Maa ngi leen jaajëfal aussi, merci.
Docteur Cheikh Oumar Ba, maa ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax, di fàttali yow yaay directeur exécutif bu IPAR.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM. Écoutez la différence.
Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, menthe, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale, te 20 dërëm rekk lay jaar. Ndoxu waalo.
DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC.
Pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau. DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ni moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Bu ñuy waxtaan ak xarañ bu jëm ci électroménager, Beko ko waral ak compartiment Everfresh Plus ak Neofrost Dual Cooling yu réfrigérateur Beko yi, denc leen seen fruits, légumes, yàpp ak jën ci diir bu gën a yàgg ñetti yoon. Ak congélateur Beko, économiser leen 22 % ci seen facture courant. Congélateur Beko mooy congeler say ñam lu gën a yàgg ñeenti yoon, te seen vitamine ak seen cafka mel ni mu waroon mel. Beko, numéro 1 ci wàllu électroménager ci Europe, seen àndandoo ci biir kër gi. Fii ba le 15 mai 2021, profitez leen si super promo Ramadan bi leen Electronic Corp indil ngir ngeen mën a jënd seen équipement Beko ci njëg yu amul fenn. Rendez-vous dès maintenant dans un de nos showrooms: 61 avenue Georges Pompidou, 105 avenue du Président Lamine Gueye, téléphone 33 823 47 87, Point E, en face LGBS, téléphone 33 867 67 60, deuxième rond-point Sacré-Cœur 3, téléphone 33 867 79 99, Carrefour Saly, entrée de la ville de Mbour, téléphone 33 957 95 95. Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
Boisson Punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak Electronic Corp ak markam yu baax yi di Beko ñoo leen di may seen revue de presse. Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, daleen nag jàmm. Ëttu yéenikaay yi tey ji, li leen soxal mooy ndaje jëmale ci wàllu xëyim ndaw yi war a am tey jile ci alxamis bi, ak kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati démb. Dañu koy door ak Sud Quotidien, mu ne fi mu toll ni daal, ndaw yi ñoo may nopp bu baax a baax président Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenikaay bu groupe Sud Communication, ginnaaw yëngu-yëngal li ñu nemmeekoon ci réew mi, njiitu réew mi waxtaanoon nag ndaw yi, xamal leen ni déglu na leen, dégg na leen, te it xam na bu baax a baax seeni mébét. Tey jii ci alxamis bi sax lay jiite fële ci Diamniadio benn ndaje bu yaatu yaatu boo xam ne dañu ko jagleel koppar yi nga xam ne moom la ñu war a dugal ci programme bi nga xam ne dañu ko teg ci ni mu gën a yàqamte jëmale ci xëyib ndaw yi. Xeex bi ñu war a xeex ñàkk xëyi ndaw yi fi mu toll nii daal, dañ cee war a dem ci yeneeni anam, ut ci yeneeni pexe. Li ko waral mooy jafe-jafe ñi nemmeeku ci wàllu koom ak tolluwaayu askan wi ci àdduna wërngal këpp. Mu doon kàddu yi nga xam ne moo le président Macky Sall yëkkati woon ci 3 fan ci weeru mars bi ñu génn. Tey jii 22 fan ci weeru avril nag la nar a amal li mu diggee woon. Bu ñu sukkandikoo ci ki fi doon directeur général bu OFEJBAN di Boubacar Ba nag, nee na faw ñu xoolaat mbir yi ngir mën a yembal wàllu xëyum ndaw yi. Ñu des ak ndaw yooyu lee ak suñu naataangoo bii fare ci avenue Bourguiba, mu ñuy xamal ne ca Ziguinchor ñàkkam xëyu ndaw yi mën nañu ko méngaleek ab jàngoro. Ca Ndar Géej, ndaw yi ñoom li ñu bëgg mooy am ay xëy yoo xam ne nag dañ cee amaale ay salaire yoo xam ne yu mucc ayib la. Ca Matam nag moom, ndaw yu bëri ci wàllu mbay mi la ñuy yëngu. Dakar, Thiès, Kaolack, Linguère, Tamba, Mbacké ak Touba, fi mu toll ni daal ndaw yépp may nopp bu baax a baax li nar a xew tey jile ci Diamniadio. Bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, 24 heures moom ni Macky Sall moo nar a def kéem kàttanam daal ba diggéem gile mu sottal ko. Moo tax lenn rek la ndaw yi di xaar ci moom tey jile mooy mu amal ab discours boo xam ne day leer nañ. Président Macky Sall warul juum benn yoon, ndax bu amee rek du baax ci moom. Diggante Macky Sall ak ndaw yi soxal lool waa lii Quotidien, mu ñuy xamal ne tey jii la nar a jàkkaarloog ndaw yooyu le. Macky Sall, ñu des ak moom ak kàddu yi nga xam ne moom la ko Ousmane Sonko sànni jëmale ci wàllu xëy yi. Ñii 3 at rek leen dese, ñu bëgg ne dañuy jël 400 milliards 50 ni dañu koy def ci xëyib ndaw yi. Yenn wul benn maanaa bu ñu sukkandikoo ci ki jiite Pastef les Patriotes. Mu xamle ni du ay milliards ñooy tax ba ndaw yi am xëy. Li koy waral kay mooy ñu teg secteur privé yi ci anam yu mucc ayib ngir ñu mën a utal ndaw yooyu le ab xëy. Ñu wax ba tey ci wàllu koom ak Le Soleil bi dellu si conseil des ministres bi ñu doon amal démb, rawatina nag ci campagne jëmale ci wàllu mbay mi ci atum 2020 jàpp 2021. Ci wàllu gerte gi nag, jot nañoo dajale 721 000 tonnes yu teg 386. Soleil di ñu xamal ne it ci kaw gi dugal nañ 200 milliards yu teg 16. Njiiti réew mi di fàttali ci conseil des ministres bi ne ngir campagne ren gi la it dañoo tegaat ci table bi 60 milliards ci kopparu CFA. Ñu des ak conseil des ministres bi ak police bi nga xam ne dafa am directeur bu yees, muy Seydou Bocar Yague, dafa uutu ci poste boobule Ousmane Sy. Ñu jàll ci beneen ponk bi nga xam ne soxal na bu baax a baax ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool, kàddu yi nga xam ne moom la leader bu parti Pastef di Ousmane Sonko yëkkati démb. Ñu door ko ak L'info, mu ñuy xamal ne Ousmane Sonko dal na bu baax a baax ci régime bi. Mu ne leen ñoom daal ni mbir yi tàngee kenn gisu leen, ni tension bi wàccee nag ci lañ door nag di génn fu ne mel na ay soccet. Ki jiite Pastef xam le ne dina amal benn bataaxal goo xam ne dinañ ci tënk yëngu-yëngal li ñuy nemmeeku woon ci réew mi ci weeru mars bi ñu génn. Mi ngi xamal it ne am na benn plainte bu ñu nar a teg ci ndodd nguur gi. Kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati démb ci chaîne bii di jot naa nag soxal na it waa Réew mi Quotidien. Ñu dellu si kàddu yi mu yëkkati jëmale ci diggam ak Adji Sarr. Ousmane Sonko nii bu dee dañu nar a xaar ba élection yi jege ñu convoqué ko nag, fas yéenewul wuy ji benn yoon. Ousmane Sonko di xamle ni kenn mënu kaa tere nag mu bokk ci élection yu atum 2024. Suñu naataangoo yi nag ñoom li leen soxal muy doxalinu Ousmane Sonko jëmale ci wàllu jokkoo. Ousmane Sonko lenn daal la ay saa yu Macky Sall waree jël kàddu mu jiitu ko ca. Ñu des ak Ousmane Sonko bi dal bu baax a baax ci président réew mi di Idrissa Seck ci biir Les Échos. Ousmane Sonko ni Idrissa Seck daal jaratul dara. Mu dellu siit ci kàddu yi nga xam ne moom la ko Idrissa Seck dénkoon ginnaaw élection yi ñu doon amal ci atum 2019. Ñu wax nag ci lu métti li nga xam ne daal yéem na lool Libération, muy mbirub Antoine Thiombane bi nga xam ne daal daa amoon ab l'accident. Ñi ko amal nag ñu xamle woon ne dañu ko bëgg a yóbbu ci l'hôpital, ndeke dara amu ca. Ñu ñëw daal ba ci buntu dëkk bii di kër Aale Gay bàyyi ko fa, mu mujj sax nag ñàq ci bakkanam. Libération di ñu xamal ne Mboro ci boppam moo sargal bu baax a baax ndem si yàlla bii di Antoine Thiombane, nga xam ne lenn daal lañ ko xamee woon mooy jàppale askan wi. Brigade gendarmerie bu Mboro teg na loxo ñaari doomi aadama, am na keneen ku ñu ciy wër. Ñu jeexale kook wàllu tàggat yaram, door ko ak waa SAT, rawatina ci wàllu coupe CAF, ne Jaraaf daal jéego gu am solo la def, mu nekk sax nag di topp ci tànku Jeanne d'Arc. Moo tax Cheikh Gueye di seen entraîneur ni joueur yi seen bopp ñoo nekk di bind seen taarix. Maître Augustin Senghor ni bile ndam daal lu am solo la ngir footballu sunu réew. Ñu des ak waa SAT di waxtaane wàllu Mendy, di samp ab laaj ne ndax dafa nar jël Ballon d'Or bu Afrique jëmale ci C1 bi ak ci FA Cup bi. Ñu jeexale kook ci wàllu lomb ak waa sunu lomb bi jox kàddu gi kii di Khalifa Dia, muy manageru ñetteelu Tigre bu Faas. Nee na Gris nag du mbër boo xam ne daal dafa war a jot 50 jàpp 60 million. Bu dee am na benn promoteur bu ñëw teg lu am solo ci table bi nag, dinañu signé ab contrat ngir mën a daje Lac 2 bi nga xam ne ku tudd écurie Waalo rek sa xel dem ci moom. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, menthe, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex, saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale, te 20 dërëm rekk lay jar. Ndoxu waalo.
DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci Pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg. Pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Bu ñuy waxtaan ak xarañ bu jëm ci électroménager, Beko ko waral ak compartiment Everfresh Plus ak Neofrost Dual Cooling yu réfrigérateur Beko yi, denc leen seen fruits, légumes, yàpp ak jën ci diir bu gën a yàgg ñetti yoon. Ak congélateur Beko, économiser leen 22 % ci seen facture courant. Congélateur Beko mooy congelé say ñam lu gën a yàgg ñeenti yoon, te seen vitamine ak seen cafka mel ni mu waroon mel. Beko numéro 1 ci wàllu électroménager ci Europe, seen àndandoo ci biir kër gi. Fii ba le 15 mai 2021, profitez leen si super promo Ramadan bi leen Electronic Corp indil ngir ngeen mën a jënd seen équipement Beko ci njëg yu amul fenn. Rendez-vous dès maintenant dans un de nos showrooms: 61 avenue Georges Pompidou, 105 avenue du Président Lamine Gueye, téléphone 33 823 47 87, Point E, en face LGBS, téléphone 33 867 67 60, deuxième rond-point Sacré-Cœur 3, téléphone 33 867 79 99, Carrefour Saly, entrée de la ville de Mbour, téléphone 33 957 95 95. Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
Boisson Punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak Electronic Corp ak markam yu baax yi di Beko ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, foofu la xabaar yi buure. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.